As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaar, di am mbégte àndaat ak yéen ci téere bii di Majmuatul Wasaaya. Ñu koy amale fii ci As-Samadiyya TV, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, sun boroom guddal aw fanam ba li mu naale liggéey sëriñ bi lépp sun boroom defal ko ko. Tey nag ñu ngi ñëw ci tomb bu am solo ci téere bi, di laaj yi nga xam ni buurum Ndor laajoon na ko Cheikhul Akbar di sëriñ bi. Mu nekk 18 laaj yoo xam yu am solo la. Laaj bu njëkk bi daf ko laaj ne ko ci lan lanu fonde yoonu murit. Ñaareelu laaj bi mu laaj ko ne ko lan mooy juddub yoonu murit. Ñetteelu laaj bi mu laaj ko ni ko lan mooy bérébub juddub yoonu murit. Ñeenteel mu ni ko lan mooy ñan ñooy ñi nga xam ñoo topp yoon wi. Juróomeel bi mu ni ko lan mooy jubluwaayu yoon wi ak ko topp. Juróom-benneel bi mu laaj ko ni ko ci yan réew ci la yoon wi tasaaroo. Juróom-ñaareel bi mu laaj ko ne ko lan mooy bérébu faatoom, maanaam ki si nekk bu faatoo ci ban béréb lay faatoo ñu considéré comme ku nekkoon ci yoon wi. Juróom-ñetteel ba mu laaj ko ne ko man alladina humul baaquuna, ana ñan ñooy ñi nga xam ni des nan ci yoon wi ala tariqi alqadima, ala tariqati alqadima, ci yoonu njëkk wi wu jiitu wa, ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo si des. Juróom-ñeenteel bi mu laaj ko ne ko kan moo njëkk a dundal yoon wi ci Afrique sowu jant. Fukkeel ba mu laaj ko ne ko ci ban réew ci la yoon wi duggee, ci la yoon wi jaare ñëw. Fukkeel ak benn bi mu laaj ko ne ko ci ban béréb fa la gën a tasaaroo, ci ban béréb fa la yoon wi, maanaam ñi fa la gën a note, ñi nga xam ne ñoo si nekk ci yenn béréb lañ gën a note. Fukkeel ak ñaar bi mu laaj ko ne ko ayu qawmin, yan nit ñooy ñi nga xam ni ñooy ñi njëkk jële yoon wi ci ko doon dundal. Fukkeel ak ñett bi mu laaj ko ne ko lan mooy ab taarixam. Fukkeel ak ñeent bi mu wax ko ne ko ñan ñooy kilifa yi yoon wi. Fukkeel ak juróom bi mu wax laaj ko ne ko lan mooy cosaanul sëriñ bii nga xam ni moom moo koy dundal jamono bii. Fukkeel ak juróom benneel bi mu laaj ko ne ko mata daxala hadihi tariqa, moom kañ la dugg ci yoon wi. Fukkeel ak juróom-ñaareel bi mu laaj ko ne ko man axada minhum hadihi tariqa, ana kan ci ñoom ci la jële yoon wi. Fukkeel ak juróom-ñetteel ba mu ne ko lan mooy ay xibaaram, lan mooy mbiram, daal ci teg salaam.
Kon lii mooy 18 laaj yi nga xam ni indi nañ ko. Su ko defee nag, ci biir 18 laaj yooyu, tontu yi dana daal di ñëw. Mu nekk tontu yoo xam ni yu am solo la, tontu yoo xam ni yu fees dell la. Bi tontu li ñëw, sëriñ bi daf ko ubbee: bismillahi arrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Daf ko ubbee ci tawxiid ju mat sëkk ci saar wi di suratul ixlaas. Mu nekk saar woo xam ni fees na dell ak tawxiid. Mu wax ni ajuba, tontu lu njëkk li ci lan lanu fonde yoon wi. Mu wax ni fonde nan yoon wi kat ci imaan ak tab imaan ci tawxiid ak lislaam ci fiq ak ixsaan ci tasuuf. Nga xam ne kon yoonu li ko fonde moom mooy tawxiid gu mat sëkk, fiq gu mat sëkk, tasawuf gu mat sëkk. Ñett yi mooy li nga xam ni mooy li fonde yoon wi. Mu wax ko ni ko lan mooy ab juddoom. Mu ni ko fu waay képp koo xam ni juddu na ci réew mu mën a doon ci réewu lislaam yi, loole mooy ab juddoom. Bérébu ki nekk ci yoon wi moom it noonu, ndax day mel ni ki nga xam ne dafa juddu te doon ab jullit, kookee fu mu mën a juddoo rek day ñëwaat ci yoon wi. Wax ko ni ko kat ki nga xam ni day laaj béréb ba it, lii mooy tontu li. Ñi nga xam ni mooy ñi topp ci yoon wi ñooy ñan? Mu wax ko ni ko al fal mutaallimuuna bil qiraa, ñi nga xam ñooy waaye sàkku ji xam-xam ci di jàng alquranul karim ak li si aju lépp ak melokaan yi si aju lépp, ndax loolu day dugal mboolem melokaan yépp rek. Lan mooy ab jubluwaayam? Mu ni ko nag fa wajhullahi taala al karim, jëmm Yàlla rek mooy ab jubluwaayam, jëmm Yàlla, jëmm Yàlla. Ki nga xam ne da si soobu nekk ci jëmm Yàlla moom mooy ab jubluwaayam, jëmmi yoon wi jëmm Yàlla mooy ab jubluwaayam. Réew yi nga xam ni yoon wi tasaaroo na fi lool di si wëndeelu, mu tont ko ni ko fa bilaadul muslimin, mooy réew jullit ñi. Amul menn réew moo xam ne naan kat moom rek lañ ko jagleel ñu doon koo tuddee kon yoonu murit, waaye daf ko wax ni ko réewi jullit ñi. Lim ko laajoon ni ko ki nga xam ni dafa faatu ñu doon ko mën a identifier ni kat ci kii ci yoon wi la faatoo, man réew lay doon. Mu wax ko ni ko képp koo xam ne faatu na ci borom yoon yi, béréb ba nga xam ni faatoo na fa, foofu mooy bérébu ab bérébam. Ñi nga xam ne ñoo ci des ci ñi jiitu woon, sëriñ bi tontu ko ni ko fahum al muminuuna, mooy way gëm ña, al muslimuuna te doonoon jullit, al muhsin te doonoon ko rafetal, xay sukkaanoo fu mën a nekk nag baax na, fu mën a nekk. Kon ñi nga xam ne gëm nan te doonoon jullit te daa ko rafetal fu mën a nekk, nee na kat loolu moom mooy ñi nga xamante ñooy ci des qadima. Lim ko laajoon ni ko kan moo njëkk a dundal yoon wi ci Afrique sow jant, mu wax ko ni ko Cheikh Abdul Qadir al Jili wa Cheikh Abul Hasan al Shadali wa Cheikh Ahmad at Tijani alayhim ridwanullahi taala. Ñi ko njëkk a dundal mooy ñii mu wax léegi: Cheikh Abdul Qadir al Jili, Cheikh Abul Hasan al Shadali, Cheikh Ahmad at Tijani Yàlla na suñ boroom dolli leen ak yërmande. Kon mu mel ni nag loolu dañ siy déggee ni sunne yoonu murit tekki wut ni nii ñu koy déggee rek ci sunu déggin woo xam dafa xaw a xat, jàpp ni ñoom rek leen waxal, waaye yoonu murit lim ni jubluwaayam mooy Yàlla, ki nga xam ne moo si nekk it Yàlla dong la war a dëgmal. Kon day tegtale ni mbooleem ñii mu tudd nii ñoom ñépp ci menn ngir mi lañu nekkoon. Lim ko wax ni ko nag yoon wi ci fan la jaare ba dugg, mu ni ko ci sëriñ yi nga xam ni fa min al mashaayix al wasilin ilallahi tabaraka wa taala, ci sëriñ ci nga xam ni àgg nañ fa Yàlla, àgg nañ fa Yàlla, sëriñ ci nga xam ni àgg nañ fa Yàlla, ñaareel ba it di àggale fa Yàlla subhaanahu wa taala fu mën a nekk. Laaj bi mu ko laajoon ni ko nag wan yoon wala ban béréb mooy bi gën a not ci béréb yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, ban béréb lañ gën a ëppi? Yéen ban béréb lañ gën a ëppi? Loolu bi mu ko laajee day mel ni tontu lii daf ko wax ni ko falam yabqa fil bilaadi, desut ci réew yooyu ci ñoo xam ni yoon wu jub mi yitteel na leen, ak donte am nañ fi, waaye nag ñoo xamante ni yitteel na leen, Yàlla yitteel na leen 100% ba nu xam ko. Nee na falam yabqa fil bilaadi man yaani bi hadihi tariqa al mustaqima. Loolu ci tontu. Ñi nga xam ni ñoom dañ ko jëlee ci sëriñ ci ko sos mooy ñan? Mu tontu ko ne ko falladina yuriduuna wajha llahi taala, ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, jëmmi Yàlla ji ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba suñ jamono ji, na nga xam ne ñoom ñoo ko fobe ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos. Mu laaj ko ne ko ab taarixam, mu ni ko taarixam kat fa min al hijrati an nabawiya ila hamsasin, ila hamsashin, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee ba 1345. Mu wax ko ne ko ñi nga xam ni ñooy ay kilifaam mooy ñan? Mu ne ko kat falam yabqa ahadan li ru'asaa il muhaqqiqin, ñi nga xam ni kat ay muhaqqiqun lañ, ñu dëggal te wér, kenn def si. Ki nga xam nag mooy kiy tontu lan mooy cosaanam? Kii tontu te mooy sëriñ bi, ci usulam moom mooy wala asloom bokk na ci almuminuun muslimuun muxsinuun. Wan waxtu mooy waxtu tàbbeem ci yoon wi? Mu ne ko fa innahu axadaha min annaasi alladina kaanu, da koo jële ci ñi nga xam ni danoo njortoon ni ñii kat ay muxaqiquun lan, waaye nag nee na mu dem ba ci biir gis ni kat mbir ma demul noonu, sun boroom defal ko xaybu ak ubbi, sun boroom gaaral ko, fa xayabahu llahu tabaraka wa taala ila al bahri fa talaqaaha, mu jële ko foofee. Ay sun boroom kon la mu ca namm ci wax ji moom mooy sun boroom moom moo ko jox, joxaale ko ci mboole ñetti wirdi yi, mooy wirdi yi nga xam ne jaaroon nañ ci ñetti sëriñ yi di Cheikh Abdul Qadir Jili, Cheikh Abu Hasan Asazali, Cheikh Ahmad Tijaani.
Nee na sun boroom jox ko ko mu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bila waasitatin bi sababi kasrati xidmatihi, ci mu lu benn digale, ci sababu baril gi muy baril di liggéeyal Yàlla akub yonenteem, jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun boroom defal ko alquranul karim ak lislaam, muy ñaari ndénkaan yoo xamante si ni ay ndénkaanam la. Kon lii moom mooy ki nga xam ni mooy aji tontu ji, te mooy sëriñ bi, mooy aw yoonam, ak it nii la jëlee yoon wi, maanaam nii la ko jëlee ndax daf ko laaj. Kon lii mooy tontu li nga xamante ni sëriñ bi tontu woon na ko buurum Ndar. Ak dégg ni yaatu na lool, li si mën a saraa bari na lool, waaye mu mel ni it kenn ku nekk mën na see jariñoo loo xam ni lu yaatu la, ndax fees na dell ak tawhid, fees na dell ak lislaam, fees na dell ak ihsaan. Tey nag dinañu war a ñu yokk xam ki nga xam ni moo dëgmal Yàlla ak yonenteem, wan yoon lay jaar. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.